Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla, di muslu ci seytaane, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Kon ñu indi rek ci ndigalul sëriñ Bachiru Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy jëwriñi comité bi, ñu lim activités yi nga xam ne moom la comité bi di waajal ngir mu jëm ci màggal gi di 1446. Activités yi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal gi nag, ñetti xaaj la. Lenn li day doon balaa màggal gi yegsi, lenn li jamonoy màggal gi lay doon, leneen li buñ màggalee ba noppi. Bu dee bu njëkk bi, muy lii jiitu màggal gi, nga xam ne ay waajtaay lay doon. Li ci jiitu mooy waxtaan yi nga xam ne comité bi da koy faral di amal, di ko séq ak télévision yi ak site internet yi ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci tasaare xam-xam. Loolu tàmbali nañ ko enregistrement yi. Ren tam bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy waxtaanee mooy jamonoy mondialisation gi ñu nekk, ku ci bëgg a yar yi nga xam ne mënu koo ñàkk a bàyyi xel, maanaam yar ci jamonoy mondialisation ak waxtaan yu jëm ci yoon wi nag, màggal geek njàngaleem sëriñ bi. Kon bépp télévision wala site internet wala kuy gëstu ci loolu, bu ñëwee mën naa jokkoo ak waa comité bi, waa Rawdu Rayaahiin gi nga xam ne ñoo yore loolu ci wàllu culture bi, ñu ak communication, ñoom ñi ngi fi te loolu rek moo leen fi bàyyi. Beneen bi ci topp mooy lu jëm ci setal dëkk bi, muy mbale mi. Loolu mi ngi tàmbali ci benn fanu safar ci njiitul sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif ak sëriñ Hamdi moom sëriñ Modou Mbend Fall, di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem ahlu Baye Fall ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Loolu ci bis bi njëkk ci weeru safar lañ koy tàmbali. Sëriñ baa ngi ci soññu mboolem mbokki taalibe yi. Bu loolu jàllee it, ku ne xam ne ne sëriñ bi muy sëriñ bu mag bi, lépp lu ñu koy defal alxuraan moo cay njëkk, moo cay mujj. Loolu moo tax ba njàngum alxuraan mi, sëriñ bi at mu jot da koy soññee. Njàngum alxuraan mi nag, benn fanu safar lay tàmbali ba 19 fan ci weeru safar, ci ñaari xaaj ci yi nga xam ne moom la comité bi di saytu. Benn bi muy njàng mi nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci mbaar mi di nekk ci buntu kër Sëñ Fàllu, waa daayira Hizbut Tarqiyyah di ko taxawu, di ko ànd ak ci kilifteefuk sëriñ Xabbaan moom sëriñ Fàllu. Foofu lañ koy def, di ko ànd ak dëkk bépp. Bisu set fa la ñuy yendoo jàng alxuraan ci benn fanu safar ba 17 fan ci weeru safar. Daaw jàng nañ 200,000 kaamil ak 447, jàng nañ ko daaw. Loolu it sëriñ baa ngi koy fàttali bu baax. Am na meneen njàng moo xam ne it waa rabitatul madaris al quraaniyya ñoo koy taxaw ci njiitul sëriñ Xaali Jaxate, ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi ñu koy àndal yépp ci kilifteefuk sëriñ Xabaan moom sëriñ Fàllu. Loolu ñoom bu ñu duggee ci benn fanu safar la ñuy tàmbalee jàng ci seeni daara, waaye bu ñu demee ba màggal gi tàmbali nag, ñetti fani màggal gi, muy 17, 18 ak 19 ci weeru safar, dañuy jàng njàng moo xam ne njàng mi du taxaw, 24 heures sur 24 dañuy jàng alxuraan ci penku jumaa ji. Loolu sëriñ baa ngi koy fàttali, di leen ci soññu. Wax nañ ne daaw jàng nañ fa, biñ limee ñoom liñ jàng rek mën na 10,327 ci ay kaamil, jàng nañ ko daaw. Loolu nag bokkut ak li murid yi di jàng ci seeni kër, seeni daara, seeni jàkk ak ku ne la muy jaayanteeg sëriñ bi. Loolu lépp di duggaat rek ci alxuraan, wàccuwaay bi mu am ci sëriñ bi. Bu loolu jàllee it, bi ci topp mooy conférence yi nga xam ne dañ koy faral di ko defee ci quartier yi, muy loo xam ne comité bi da koy def, ñu dénk ko waa daayira Rawdu Rayaahiin gi nga xam ne ñoo yore lépp li culture ci biir comité bi. Niñ koy defee it mooy at mu jot dañuy jël ñaar ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Jubluwaay bi ñu ci jublu it mooy fësal seeni jaar-jaar, kañ leen, waaye fësal seen taxawaay bi ñu amoon ci biir liggéeyu sëriñ bi. At mu jot ñu jël ci ñaar, dippee leen ko, dem ci seenu njaboot defee fa waxtaan wa. Ren ñaar ñi ñu ci jël mooy sëriñ Mor Kuna Mbàkke ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar bokk ci taalibe yu mag yi àndoon ak sëriñ bi, amoon taxawaay yu fés ci biir wooteeb sëriñ bi. Buñ demee ba le 11 août, danañ dem ca njabootu sëriñ Mor Kuna, fa la ñuy defee waxtaan woo xam ne thème bañ fay waxtaanee mooy def sacrifice, maanaam joxe sa alal, joxe sa bopp, joxe lépp loo am ci yoonu Yàlla ngir liggéey suñu borom subhanahu wa taala. Waxtaan woo ko koy def mooy sëriñ Abdoulaye Niang jullit. Ñaareelu conférence bi ñu koy defee ci njabootuk sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñu koy def ci le 12 août ci ëllëg sa. Moom lañ fay waxtaanee mooy dox ci yoonu Yàlla, yan cislaay la am ak yan màndarga. Loolu it ko koy waxtaanee mooy docteur Serigne Moustapha Diop Ndar. Loolu kon mooy waajtaay yi nga xam ne mooy li jiitu màggal gi. Bi ci topp mooy li nga xam ne ci fani màggal gi lañ koy def. Tàmbale woon naa ko tudd sax, te mooy mi ngi tàmbale ci njàngu alxuraan moom nga xam ne ñetti fani màggal gi moom njàng mi du dog, guddi ak bëccëg dañ koy jàng, muy 17, 18 ak 19 safar. Rabitatul madaris xuraan yi di ko def, ñu koy def ci penku jumaa ji. Te ma waxoon ne jàngoon nañ daaw 23,000 Ak 127 ci ay kaamil. Buñ demee ba ci 17 safar, te kër Sëñ Tuubaa gee nekk héliport, te waa kër Cheikh Ibrahima Fall defaroon ko, ca bëccëg ga danañ fa def benn panel bu mag. Foofu xam ngeen ne waa Mauritanie la sëriñ bi wax ñu leen fay dalal, ndax wàccuwaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci sëriñ bi ak ñoom it ni ñu yëgee bis bi ak ni ñu ñëwee ci mbooloo. Ñu fay def waxtaanu mag yoo xam ne panel bi day am boroom xam-xam yu jóge Sénégal, am ñu jóge Mauritanie, ñooy seq waxtaan wi. Ren li ñu bëgg a waxtaanee mooy yoonu murit, tolluwaayam fii ñu toll ci biir Sénégal ak Mauritanie, ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ba mat 100 at, fan la yoon wi toll ci Sénégal ak ci gànnaar. Dana am ñu jóge gànnaar, am ñu jóge Sénégal, ñooy seq waxtaan wi. Ci bëccëgub 17 safar lañ koy def. Bu ñu demee ba ca 17 safar ci ngoon gi, ci fii ci kër Sëriñ Tuubaa gii, danañ fi def waxtaan bu mag, muy conférence bu mag bi nga xam ne 17 safar jooju ba tey ci fii ci kër Sëriñ Tuubaa gii ci jumaa ji danañ fi def conférence bu mag boobu nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin baaxoo def. Ren li ñuy waxtaanee mooy sëriñ bu mag bi ni mu daan jëflanteeg kilifa yi àdduna yi. Liñ ciy jàngal nag mooy bataaxal boobu nga xam ne moom la bindoon yónnee ko Samba Lawbe ci bi mu ko sàkkoo ci moom. Waxtaan woowu sëriñ Abo Mbàkke Basiru Moor moo koy def ci 17 safar ci ngoon gi. Ba tey ci njàngum alxuraan ak xasida, njàngum alxuraan moom ñu def ci penku jumaa ji, moom it njàngum xasida noonu la cay àndee 24 heures sur 24, maanaam du dog benn yoon ci ñetti fan yooyu. Ñu cay xàmmee sëñ Moustapha Mbàkke Mahmoudan ak ñañ koy àndal. Bu ñu ñëwee ci 18 safar ji, muy bisu màggal gi, ci bëccëg gi, ci suba gi, bu ñu xëyee danañ def benn jotaayu xam-xam boo xam ne ci université bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko fi taxawal, fa lañ koy defee. Booba yi lañ fay waxtaane mooy jàmm ak jàmmoo, bind bi ci yoonu murit jàngale, nuñ ko mën a tasaaree ci àdduna bi. Waxtaan woowu nag, gan ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew ñoom lañ koy defal. May fàttali ne ren jii ñi ngi séentu lu mat 20 nationalité yu bokkut, maanaam ñu jóge ci 20 réew yu bokkut yu war a ñëw ci màggal gi incha allah. Ci li nga xam ne xamagul nañ ko, bokkut ak nag ñi nga xam ne dañuy am seen yéene bopp ñëw ñoom ci bisu màggal gi wala lu ko jege, waaye ba fi mu ne xamagul nañ ci 20. Ba tey ci 18 safar jooju, waa Rawdu Rayaahiin ñoom it ñaare la jotaay bi ñuy def fii ci kër gi, muy jotaay boo xam ne dañ ciy woo këri diine yi ak association islamique yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ren li ñuy waxtaanee mooy suñu magi réew mi, li ñu liggéey ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan woowu ni muy demee mooy day am kenn ku fa teewal yoonu murit, wax li yoonu murit liggéey ci loolu, am ku fa teewal ak tarixa tijaaniya, wax li fa tarixa tijaaniya liggéey ci tam boobu, am keneen ku fa teewal ak tarixa alxaadiriya, wax li tarixa alxaadiriya liggéey ci tomb boobu. Waxtaanu mag lay doon woo xam ne ci bisu màggal gi lañ koy amee fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Loolu kon mooy yi gën a fés ci jamonoy màggal gi. Bi ci des rek mooy bu ñu màggalee ba ca ëllëg sa, nga xam ne mooy doon tëjte gi, ci la ñuy def cérémonie officielle bi nga xam ne moom mboolem gan ñi jóge ci biir réew mi ak bitim réew ak corps diplomatique bi ak association islamique ak association yi nga xam ne yu international la, ñoom ñëpp dañ koy teewee ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha, nga xam ne mooy jotaay bi nga xam ne mooy mujj ci yëngu yi. Kon loolu mooy activité yi gën a fés yi nga xam ne moom la ñuy def te comité bi di ko saytu. Teewul nag mbokki taalibe yi fu ne ci dëkk bi ñuy def ay yëngu, ñoom ñëpp di ko dugal rek ci cant googu nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon. Lu mel ne jaamiatu safar bi nga xam ne université safar, waa kër Sëriñ Souhaïbou bu di ko def ci njëlbeenu safar ba ca 15 safar. Lu mel ne jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiya lil Quraanil Karim ci njiitul sëriñ Jili Ñang, ñu koy def ci la 4 safar. Ak lu mel ne kuréel liggéeyal ku tedd ki, di ay ndaw yoo xam ne it ñi ngi am ay taxawaay yu am solo yu ñuy def di ko waajal, waaye ñoom bu ñu demee ba ca 4 safar ci lañ koy tëj ñoom it. Ci loolu it ñuy wax ne am na ñu ñuy wax markazu Iqra, ñoo xam ne sëriñ maam sëriñ Dia moo leen jiite. Ñoom ñi ngi wax ne lii seen yëngu ci màggal gi ñoom mooy dañuy dimbalante ak AMO ci képp koo xam ne dafa am ku réer wala ku réer bëgg a feeñ. Ñoom am nañ ñetti barab yoo xam ne ci loolu rek la ñuy yëngu. Danañ am ca Kër Ñang ak Njenne. Bu dee fii ci penc mi, ñi ngi nekk ci buntu kër Sëriñ Fàllu. Képp ku am ku ko réer ku muy wër mën na faa dem, wala ku am ku for ku réer mën na ko yóbbu foofu. Kon ci tënk, loolu mooy activité yi nga xam ne moo ne ci kanam te ñu di ko waaj. Ñun ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin, te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér. Tabaarakallah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.